أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbooloo mi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am kontaante bu baax ci xew-xew bi nga xam ne moo xew ba dajale ñu fi, ñu dajee fi, dajee jàmm, dajee lislaam, dajee mbégte, dajee kontaante. Di santaat Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Dajee bi itam, sabab bi mooy li gën a màgg jóge ko ci moom, ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Alquranul Karim. Nga xam ne ci lañ bugg a tënk tuuti ci li ñuy wax, ñu jox machaayix yi ñoom itam ñu baaxee ñu Alquran, wax baaxaayam moom ci boppam moo ko njëkkee, ndax dañuy wax ne lu nekk dayoom wala ngëneelam wala baaxaayam mu ngi aju ci fam saxoo, fam sax, fam jógee. Baaxaayam mu ngi mel ni fam jógee. Lu nekk rek melukaan wa ca nekk, fam jógee foofa la ko jëlee. Alquran doon loo xam ne melokaan Yàlla la, waxi Yàlla la, jógee ci Yàlla. Bon, moom foor na ba pare. Waaye ak loolu yëpp, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wax na ci Alquran fooraayi Alquran. Wax na ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatih. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatih. Li muy firi mooy téere la boo xam ne man Yàlla wàccee naa ko ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu barkeel lool, ngir ñu settantal kaawteef yi nekk ci biir téere bi. Yàlla bu waxutoon ne mubaarakun sax doy na rek, mu ne kitaabun anzalna, ndax ca moom la jógee, te lu jógee ci moom rek barke la, subhanahu wa taala. Waaye kon mu ñuy jàngal ñu war a yëg gëddi téere bi nga xam ne moom lañu am. Comme téere bu barkeel la, te mu wax ko ay yoon yu bari ci yeneen anam ci aayay Alquranil Karim. Bon, am na ngëneel ne téere bi am na barke. Bokk na ca barke ba, comme ni ko Alaaji Sarr, Oustaz Alaaji Sarr waxee, daje bi nga xam ne moom lañ fi daje tey, ci barke Alquran lañ fi daje, waaye ci taabuli Alquran lañ fi daje, ci liggéeyal Alquranul Karim moom lañ fi daje. Alquran bi muy wàcc ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa fekk àdduna si yëpp a ngi lëndëm ba sës. Fa lëndëm em, fa la àdduna si nekkoon ci lëndëm. Yàlla wàccee ko. Léegi-léeg mu ne siraajan muniiran, léegi-léeg mu ne siraajan wahaajan, léegi-léeg mu ne qamaran muniiran. Waaw, yónni Yonent bi tam sallallahu alayhi wa sallam, ne ñu nañ topp Yonent bi ak leer gi nga xam ne moom la wàccee ci moom. Kon Alquran barke la, Alquran leer la. Leer googu mu leeral àdduna si nag ba mu leer nañ, loolu itam barke la. Fekkoon na xol yi lëndëm lool sax, moom Alquran karim.
Ba fa xol di yem ci lëndëm, xol eggoon na fa. Moo tax doomi aadama ak li ko Yàlla may ci xel, mu mun a jaamu xeer wu ne jëng, yëngatuwut, xafut, rafut, mu di ko jaamu. Kon xam nga xel mi muuru na ba lëndëm lëndëm ba ëpp doole. Mu jaamu yeneen yëf, bant ca la bokk, jaamu ndox, jaamu safara, jaamu jant bi, jaamu weer wi, loolu yëpp ngir xel mu lëndëm. Alquran wàcc, ñu mokkal ko ci dënn yi, dégg ko ci xel yi, mu doon làmp bu leeral nit ñi bañ bàyyi bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Mu neex Yàlla, mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónni ko, jox ko leer gi nga xam ne cosaan li mooy leeral, génnee fi lëndëm gi fi ne. Moom Yàlla xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon yonent ba keroog muy faatu 23 at la, xam na loolu. Waaye mu bàyyi ko Makka gi nga xam ne mooy ndeyi àdduna si, mu bàyyi ko Makka mi nga xam ne mooy ndeyi dëkk yi. Bu Makka bàyyee bokkaale, dëkk yëpp danañ bàyyi bokkaale. Mu bàyyi ko fa 13 at, muy woote rek, waaw, di taal rek. Bu taalee sondel ci misaal, bu taalee sondel ñu uuf, mu fay, mu góorgóorluwaat taalaat sondel, mu taal sondel ñu uuf, mu fay, mu taalaat sondel. Waaw, sondel bu dem rek beneen sondel taal, ba sondel mujj taal Makka yëpp, Makka leer. Ba mu ñëw jéggalaat leen ne leen: "Idhabu fa antumu tulaqa." Makka yëpp di jullit, Madina di jullit, dëkk yi leen wër yëpp di jullit. Yaa Alquran di fa riig, waaw, di riig fépp fu ñu ko daan bañ a dégg, ñu ko fay dégg. Loolu barke Alquran la, loolu leeri Alquran la. Barke boobu am alaaj bu barus de bu eggee ci waxtu yow.
Àggagul, dafa am 10 minutes sax.
Bi suñ doom di dugga si, yaram daw na. Alaaji wax na ne mu ngi nii di dugga si, gis ngeen ni ko Alquran yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Ubay ibn Kaab ne ko: "Kaay nga jàngal ma Alquran. Yàlla mu ne yow Ubay nga jàng Alquran, man ma dégg." Ubay dafa kontaan ne ko: "Ndax Yàlla oo na suma tur?" Waaw, li Yàlla tax, lu tax Yàlla oo turam? Li mokkal Alquran ba war koo jàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dégg, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, comme santaane bu jógee ci Yàlla te teraanga la, comme ni ñu ko waxee, mu jàngal ko Alquran ca suratu Nisaa yi, di jàng rek, ubbi suratu Nisaa yi di jàng ba egg place, xool gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rongoñam a ngi rot. Lu tax? Yàlla gën a xam, waaye fa mu toll woon di jàng lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la. Ba Ubay di gestu di ko gis muy jooy, fa mu toll lu doy waar la. Ndax Yàlla nga koy wax ne mënooy def bés boo xamee ne ñëw nga taxaw doon seede ñii. Waaw, nooy def bés bi nga xamee ne ñëw nga taxaw doon seede ñii? Seede lu diis la de. Waaw, li ko Yàlla di laaj nooy def, Yàlla xam ne la muy def, waaye foog mu laaj ko nooy def bés bi nga xamee di nga ñëw taxaw doon ñii seen seede. Ubay gestu gis rongo yaa ngay rot, mu ne ko: "Doy na, emal foofu." Mu em fa. Ubay teraanga jooju ba léegi gis ngeen tey jii ñu ngi toog di waxtaanee teraanga jooju. Wax na ne Alquran mii dem leen ngeen jàngee ko ci Ibnu Mas'ud, Abdallah ibn Mas'ud, dem leen ngeen jël ci moom Alquran karim. Kon loolu tam teraanga la ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu feeñ ci ñii ni nga xamee ne tey noonu leen toogee ci keppaar gi, mu feeñ ci Ahmed mi nga xam ne moo fi jàng jàng yu doy waar, jàng yu neex a neex, jàng yu wér.
Alquran moom bokk na ci aaya yi fi Ahmad jàng ne yahdi lillati hiya aqwam. Waaw, alquran yëpp njub la, day jubal. Yàlla wax ko ci waxin woo xam ne waxin wuy continuer, njubal alquran dafay continuer ba keroog Yàlla di laxas dénd bi di ko fi génne. Alquran day continuer di jubale. Yahdi la wax, fi'lu mudaari la jëfandikoo. Fi'lu mudaari, borom xam-xam yi aji màcc ci loolu wax ne ñu ne li muy firi mooy continuer, day continuer. Moo tax danaa ciy dëggaat di ñemee wax ne alquran kenn mënu koo jël di ci liggéey di yàq doomi aadama. Alquran ñëw ngir yàq. Waaw, di nga gis nag yàqkat yi la ñuy yàqee ñu jël alquran taqal ko ca. Waaw, bind qul huwa allahu bindin woo xam ne mosu koo gis ci benn téere alquran, doo ko gis. Qul nekk ci ndeyjoor, huwa nekk ci càmmooñ, Allah nekk ci kaw, samat nekk ci suuf, wala samat gi ñu ubbu ko ba mu baax, biir bi rëy lool, ñu jël yeneen dugal ci biir, lam yeneen dugal ci biir, lam yoolam dugal ci biir. Waaw, mbindin moomale loolu yëpp nax la rek, waaye nga gëm ne amul kenn kuy lor nit ngir jàng alxuraan lor nit. Alxuraan du lor nit mukk. Waaw, loolu bokk na ci njëriñi alxuraan bi karim. Yàlla wax ko mu gën a leer, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: fa ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina la yu'minuna bil axirati xijaban mastura. Booy jàng alquran dinaa def sa digganteeg ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla, yàqkat yi, dinaa def kiiraay bu fatta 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 sa digganteeg ñoom. Waaw, bon kenn mënut a lor kenn ci alquran karim. Te beneen njëriñ a ngi noonu, koo xam ne ragal nga ku la lor taxoon di jàng alquran karim. Alquran mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñi ko mokkal di ko jàng, di ko settental, di ko jëfee, ñoom ñooy ñoñi Yàlla, ñooy ay jagleem itam. Waa ne ku mokkal alquran di ko jàng, dégg ko, di ko jëfee, bu yowmal qiyaame Yàlla daf koy wax ne jàngal alquran, muy jàng alquran, alquran ba mel ni ak lampin la ko faana faana yi wax, daf koy ekkati di ko yóbbu ca kaw. Mu ne ko sa dayo ci àjjana mu nga em fi aaya ji ngay mujj a jàng fam yem, jàngal rek, ngay jàng di yéeg, di jàng di yéeg, di jàng di yéeg ba ca kaw. Loolu mooy ki mokkal alquran karim. Gannaaw bu ko Yàlla dugalee àjjana daf koy wax ne jàngal comme nang daan jàngee ca àdduna. Sa place bi nga moom fii ci àjjana la la fay yéegal mooy jàng mi ngay jàng ni ngay jàng di yéeg ba egg place. Bu loolu teraanga la juy wane ne ku ko mokkal te jëfee ko ni nga ko war a jëfee, Yàlla dina dugal àjjana. Bokk na ci teraanga alquranul karim ne ki nga xam ne moo mokkal alquranul karim ni ñu ko waxee nii ba àllaaxira tam, loolu yëpp ci àllaaxira la. Ñaari way juram Yàlla na leen taaj, solal leen mbaxanaam wurus. Luñ ko defal seen doom day mu mokkal alquran. Waaw, seen doom, waxu ñoom de, rawatina nag ñoom bu fekkee ñu mokkal alquran, waaye seen dooma mokkal alquran, teraanga alquran ba ci àllaaxira ñu solal leen ñaari mbaxana wurus. Ba loolu teraanga la. Buñ ko xoolee ci ni ñuy dundee dund ko ndaw gi nekk ci àdduna, foog naa ne tey Ahmad Diawo mii ñi ko jur, ñi ko xam, ñi bokk ak moom ñëpp kontaan nañ ci mbiram tey. Waaw, ñëpp kontaan nañ ndax dégg nañ mu jàng fi jàng moo xam ne baayam dem na, yaayam moom fi, baayam ju dawam fi, ñun ñii toog fii, kii alaaji di ñu jey ne ñun ñooy borom xam-xam yee yaay jàng na fi njàng mu rafet moo xam ne kenn ku ne ci ñun xeeb nga sa bopp. Waaw, jàng na fi njàng mu rafet moo xam ne kenn ku nekk ci ñun xeeb nga sa bopp, waaye dañ ca kontaan. Ok, loolu itam beneen sagi alquran la boo xam ne alquran mu ngi koy jox nit ki. Bon, alquran am na ngëneel yoo xam ne moom moo ko waxal boppam. Lii tuuti la ci rek ngir bëgguma jël waxtu yëpp, waaye ngir ne wax nañ ne foog ñu waxtaan ci lu mel nii, ñu waxtaan ci lu mel nii. Fi ñuy tëjee mooy xërtal Nit ñi ñu fonk kër yu mel ni leen. Waaw, kër yu mel nii lu jar a fonk la, lu jar a dimbale la, lu jar a taxaw la. Xam luñ soxla lan la nga di ca taxaw, xam luñ bëgg lan la nga di ca dimbalanteeg ñoom, ndaxam di jël seen njaboot gi di leen yóbbu ci kër yi ne ñu jàng. Alquran mooy marchandise suñ ko nanga ñemee tuddee noonu, moo xam ne amul pertement mukk. Alaaji wax na leen ne yu ñaaw yi xew, ndéem am na, lu tuuti la, ndéem am na nga fekk ku ñu wax ne kii alquran ci dënnam muy def ñaawteef bi. Kër yi yaran fa, kër yi jàngan fa, kër yi xam-xamu ci, kër yi diineen fa. Te diine mooy ndey dundu doomi aadama fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira. Bon, kër yi nañ leen fonk, nañ ñu gënal suñ kër yi, nañ leen di nemmeeku itam, fexe di ko dundal. Gox boo dem fekk fa daara, fekk fa ñuy jàngale, nañ fexe ñu dimbalanteeg ñoom. Buñ tabax suñ kër yi ba mu rafet, kër boo gën fee ñaaw. Buñ def daara ji noppale koo kaay, boo buggee nelaw kaay leen dem daara ndax ma nelaw. Loolu baaxut de. Waaw, baaxut de. Kaay leen dem daara ndax ngeen mokkal alxuraan yi wax, waaye kaay leen dem ndax ma noppale, kaay leen dem ngeen ma sonal. Ñëw ci ustaas bi ne ko kii ñun amuñ jàmm ci kër gi, bàyyi ñu ko fii. Xam nga loolu mooy ustaas bi garde kat la ko def. Waaw, loolu bandaane bambaane kat la ko def. Loolu baaxut, baaxut de, baaxut. Nañuy yóbbu xale yi te fas yéene ñu mokkal alxuraan. Waaw, kii suma baay laa ko tuddee, kii suma maam laa ko tuddee, kii suma yaay ju ndaw laa ko tuddee, suma yaay laa ko tuddee. Li ma ci éene mooy mu mokkal alxuraan karim. Man alxuraan daf ma raw, mokkal ma ko, waaye suma doom ji bëgg naa mokkal alxuraan. Nii la ñuy yóbboo xale ci daara mu mokkal alxuraan. Waaw, ngeen fexe yóbbu seen doom yi ñu jàng, yàqalul leen seen àdduna de mukk. Xam nga ñun bu njëkk ba dañuy wax ne diw dafa sànq doomam, dafa sànni doom bi, daf ko yóbbu ci daara, ñu ne sànq na ko wala sànni na ko. Danay baax nag sànni léegi-léeg mu baax de. Gis nga kaso bii, bu amoon kaso bu mag bu nekk ci kaw, nga romb fii kaso bii aayewuñ ku jam, nga seen benn doomi kaso ca kaw te mënoo éeg te am et, nooy def? Ngay sànni. Sànni baax na wala baaxul? Mu rotalal la kasu nga lekk, kon sànni baax. Ñu ñuy sànni suñ doom yi fu jar a sànni, bu dee sànni doo sànni, nañ leen sànni ca daara ja, waaye buñ leen sànni ngir sànni, waaye nañ leen sànni ngir man mokkal mu alxuraan, moom mu mokkal alxuraan. Man alxuraan nekk ci suma biir, bëgg naa suma doom ji alxuraan nekk ci biiram. Loolu la ñuy def te yàqalu leen dara. Comme li ma wax, Ahmed mii tey leneen leneen lu bëgg a dem jàng, mun na koo dem jàng, boole ko alxuraan ji mu jàng nii, boole ko yeneen xam-xami diine yoo xam ne moom lay jàng. Xam-xami diine cosaanam, taaram, la koy dëgëral, fondongaamam mooy alxuraan karim. Bu xasee am alxuraan ji, jàpp na ci ndey xam-xami diine yépp. Ahmad téye na ci tey. Waaw, ndey xam-xami diine yépp mu ngi ci téye, ndax yépp fa la ñuy dellu, ci benn pax mi la ñuy ñëw, mooy alxuraan karim. Li ñu koy dénk rek mooy mu góorgóorlu di nafar alxuraan karim, di ko jàng, di ko settantal, lépp lu aju ci alxuraan karim mu fexe ittewoo ko. Mokkal gi xut jéego bu am solo la li mu def ni, di ko jàng njàngi tajwid bu am solo bii tam bu am solo la. Waaye ku nekk xam na ne alxuraan dafa yaatu. Loola ñi ko ko jàngal xam ne loolu, bu soobee Yàlla danañ ko gën a dimbali ci fànn googu de. Góorgóorlu jàng xam-xam teg ca yar bi nga am fii itam, fexeel ba bu la seytaane dugg mukk, Yàlla bu ko Yàlla def seytaane dina dugg, ngay wàccee sa bopp. Yaag ñii yéenay morom, yaag ñii yéenay jàng, yaag ñii yéen a fi ne. Ustaas bi lay jàngal sa ustaas la, waaye dem nga ustaas bi dem ba mu yàgg mu yëg ne yaa ngi koy jege, du noonu de. Am na lu reelu àndu ci waxtaan bi sax, waaye dama koy wax rek pour tëjee ko. Nee na de sëriñam daf ko doon jàngal jat woo xam ne su ko jatee kum songoon ci bëri rek daf lay daane. Ah, xam naa sëriñ ba nag xaw a yeewu tuuti, lam ko jàngal mu jàngal ko, waa ji di daane rek, di daane rek, di daane. Ah, fi mu ne nag kenn desu fi lu dul moom sëriñ bi rek ñoo fi des. Ah, nu muy def? Mu ne ah, sëñ maa yow fi des, waaw baax na, ñu seet. Waaw, ñu songoo sëriñ bi daane ko, mu ne ko woon am na des, mu ne ko waaw, xam nga yow tuk rek laa la jàngaloon, waaye mu fekk tuk tuk bi man maa ko lu reelu la, waaye li may jublu mooy Bul mokkal alquran mukk ba ki la doon jàngal nga foog ne yaa ko féetee kaw. Waaw, ndax lam mokkal daf la ci jox nga mokkalee, kon am na lu mu dese. Waaw, lam xam daf la ci jox nga ba nga xam, alhamdulilah, kon am na lu mu dese. Fexeel toujours nga nekk ci gannaawam, di dellu ci moom, di ko laaj, mu lay téyel ngay jàng, di déglu nakam fii naka la, fii naka la, fàtte naa lii nangam, nga dellu ci moom. Bon, jërë ngeen jëf. Daawoon yow itam li nga taxawee nii lu am solo la. Yaram daw na xale bi bi muy door jàng, fi mu njëkk a jàng mu ngi aju ci liggéey bi nga xam ne moom nga def nii. Dénk la ko, nga sàmm ko, toppatoo ko ba mu baax, nga ñeme koo wone, te ni nga ko wonee itam jaar yoon. Wax dëgg Yàlla, loolu dañ lay wax njaaraama, dañ lay wax jërëjëf. Di wax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi fi des itam nañuy góorgóorlu. Mag ñi nii lañ ko daan defee. Ku faatu ku ne bu bàyyee njaboot, njaboot ga rakk yee ñoo ko taxawee wala magam ya fa ne ñoo leen di tël taxawee leen. Waaw, dem nañ sax ba foog ne gannaaw gi loolu dafay continuer, diine la juy continuer. Jigéen su demee sëy ci kër jur fa, jëkkëram faatu, am mag yu fa ne, mag yi dañ koy jël, dañuy gaaw jël ndaw si. Du ne dañ bëgg jabar rek de. Waaw, nekku ne dañ bëgg jabar rek, ndax mun nañoo ami jabar joo xam ne kenn musu koo takk, du dëgg. Waaw, waaye soo gisee ñu jël ko nag pour uuf njaboot gi, def ci lu mel nii li nga xam ne nii moom la Daawuda def nii. Looloo tax ba bu yàggul rek, ba bu yàggul nii, néew na nga mun a joxoñ kër ne fii ay njirim ñoo fi dëkk, ba bu yàggul rek. Waaw, waaye nag bi àdduna gën a yaatu, loolu itam ayut dem ba nga xam ne am na ñu am man-man bi di dajale ay njirim ci place di leen toppatoo. Wax dëgg Yàlla, loolu itam lu baax la. Waaye li may wax mooy ñi nga xam ne ñoo jur njirim yi, ñoom la seen mbokk jur njirim yooyu la, nañ fexe ñu def taxaw bi nga xam ne moom la daaw taxaw, ba ñu egg tey ci egg bu rafet wi. Di ñaanal mbooloo mi ñu ñëw fekk jàmm, delloo jàmm. Yal na Yàlla wàccee barke Alquran karim ci ñun ñëpp. Ahmad mi nga xam ne moo mokkal, Yàlla ko Yàlla aar, Yàlla sàmm ko. Ñu nekk ci yoon wi di ñëw, Yàlla ubbi seeni xel, Yàlla dëgëral leen bañ mokkal Alquran. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.